Di nuyu ñi seetaan yépp, ñuy suivre en direct ak ñiy seetaan yi plus tard, certain lien bi dina continuer nekk ci internet bi. Di nuyu Sénégalais yépp, di nuyu sama naataango chef de parti politique et de mouvement yi bokk ci coalition bi yépp, di nuyu techniciens yi fi nekk ak di leen masaw, di rafetlu liggéey bi ngeen di def. Balaa may ñëw ci sa laaj, damay fàttali rek Sénégalais yi ni ñun dañoo nekk ci benn mbooloo boo xam ne dafa dajale ay kuréel ci parti politique ak mouvement. Ñu tuddee ko Yewwi Askan Wi. Defe naa tur bi ñu ko tànnal rek doy na pour nit ñi xam lan mooy suñu jubluwaay. Mooy ay ndaw yu bokk réew mi, ku nekk yor ab kuréelam, ñu bokk am yéene ci réew mi, dem ba jàpp ni war nañoo dajale suñu doole pour mun a jàkkaarloog li nga xam ne mooy yàq réew mi, muy régime bi fi ne. Te liy cëslaay bi yëpp du suñu intérêt personnel, waaye ni ñuy def ba askan wi moomaat boppam, ba askan bi noyyiwaat. Loolu mooy yooni askan yoo Yewwi Askan Wi. Ma bëgg a feddali rek ni coalition bu dëgër la ñu am. Sénégal yépp ñu dalal seen xel ni ñi fi ànd caaxaan boolewu leen. Te it du lu yomb mooy yàq daje bi, ndax doole gi coalition bi am te mu firndewu ci li ñu jot a gis bi ñu dooreek léegi, ci jëflante ci biir ci terrain bi, dem nemmeeku askan wi fépp ci Sénégal, dem def ay meeting d'investiture, dem jaxasoog nit ñi, waxtaan ak ñoom, ak kóolute gi ñu won, waaye yaakaar bi askan wi am ci coalition boobu. Loolu rek doy na firnde ni coalition bi lu dëgër la. Bu loolu amee nag, dina andi ay manœuvres yu bari yoo xam ne objectif bi, jubluwaay bi mooy lu ñuy def ba tas coalition boobu, wala ba andi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, wala ba essayer opposer ay leader ci coalition bi. Bis bu dee di nga gis ci bind wala ci wax lu jëm ci fànn woowu. Ma dalal militants yi ak militantes yi, sympathisants yi, sympathisantes yi, ma dalal seen xel ni ñun ñii ànd, li ñu boole lu dëgër la, te li koy yàq du doon lu yomb. Loolu muy bu njëkk bi. Gannaaw nag bu ñu waxee ni coalition bu dëgër dëgër la ñu am, nga xam ne miinanteeng ci am, soppanteeng ci am, ñu seq loo xam ne ku toog fële mun na koo umpale. Gannaaw it bu ñu feddalee ni njëriñu askan wi rekk ñu tax a jóg, amul lenn loo xam ne ñu ngi koy wutal suñu bopp, dina jaadu ñu delloo mbir mi ci askan woowu, ci li nga xam ne mooy lu ñu war a jàppale. Ndax action politique du rekk koppar, du rekk koppar. Soo yoroon xaalisu àdduna bi yëpp te amoo bayre ci politique, kenn xamula wala kenn bëggula it, doo dem. Boo yoroon xaalisu àdduna bi yëpp tax amoo stratégie, amoo gis-gis, doo dem. Soo amoon alalu réew mi, alalu àdduna bi yëpp, te jaralu la li nga bëgg yëkkati ak fi nga bëgg a dem, jaralu la nga war a mun a supporter lu bëree bëri bëri, doo dem. Kon yooyu yëpp ay facteurs yu am solo la. Waaye ñëpp xam nañ ni li tubaab naan le nerf de la guerre, li nga xam ne moom mënu cee ñàkk, mooy nga am looy doxalee ca politique. Ndax ñëpp xam nañ ni politique laaj na tuuti koppar, ndax da ngay déplacé wu, da ngay yor ay oto, da ngay yor sécurité, da ngay joxe ay caution, da ngay organiser ay meeting, da ngay lekk, da ngay naan ak yeneen ak yeneen. Su ma nee lekk naan mooy lu jëm ci yow, waaye mbooloo yi ngay àndal, yooyu yëpp, loolu nag dafa laaj mooy. Ñun nag dañoo wax yàgg wax lenn loo xam ne dañu bëgg Sénégalais yi bàyyi ci xel, mooy mbirum xaalis ci politique. Il faut que ñu def ko lu ordinaire, parce que soo demee ci démocratie yu mag yi, mbirum xaalis dañ koy waxtaanee. Coalition bu ne wala candidat bu ne, Ñëpp dinañu xam xaalis gi muy campagne fan la ko jëlee. Day organiser convention, dajale homme d'affaires yi, dajale nit ñi, def li muy def, kii ne joxe naa nangam, kii ne joxe naa nangam, mu lancer ay campagne comme yi ñuy lancer nii, citoyen bu nekk ne jaral na ma ko, joxe naa sama nangami euro wala sama nangami dollar. Waaye Sénégal rek ngay gis ku ñëw débarquer ak ay milliards te kenn xamul fu xaalis bi jóge, muy wasaare rek di joxe. Loolu nag il faut mu jeex ci réew mi, ndax loolu moo andi randal bu bari gi am ci réew mi. Ñii wër yépp, commencé ko ci ñii ñu jàkkaar lool muy yor nguur gi. Gis nga leen, xaalis bi ñuy wasaare yépp, mosuloo gis ñu ne ñi ngi cotiser wala ñi ngi dajale. Xaalisu réew mi li ñu waroon jël tabaxee ko hôpitaux yi, tabaxee ko écoles yi, defar tali yu baax yi, fexe ba transporteur dootul grève, médecin dootul grève, enseignant dootul grève. Loolu la ñuy teq. Buñ ci dencee li ñuy denc ñoom ci ay banque offshore fële ci bitim réew, jël ci as tuut nag ñëw di ko jox peuple bi, naan leen woteel leen. Loolu moo tax li tubaab naan cycle infernal, luy wër la rek di dellu si. Waaye askan wi moo ci moom rek a ciy perte. Ndax 10 000 francs bi ñu lay jox ci jamono élection, di nga ko fay ci 5 at yoo xam ne di nga bëgg a lekk mu jafe la, di nga bëgg a faju mu jafe la, di nga bëgg sa doom jàng mu jafe ko, di nga bëgg a am électricité mu jafe la, ak yeneen ak yeneen. Dund gi dina cher, ndaw ñi dina ñàkk liggéey. Waaye na nga fàttaliku 10 000 francs boobu nga xam ne sa 10 000 francs la sax de, ci trésor public lañ ko jëlee. Boobu taxoon nga tànn ko waru tànn, moo lay topp noonu ci 5 at yi. Moo tax ñu ne ñun, bu ñu duggee ci politique ba léegi, dañ ne ñun yoruñu ay milliards, ndax mosuñoo jël lu ñu moomut. Waaye jàpp nañ ni askan wi bu demee ba gëm suñu programme, gëm suñu projet, ànd ak ñun gis-gis, kenn ku ne ci ñun dina la jaral nga am loo comp ne lii maa ko joxe, parce que gëm naa ne lii bu sottee njëriñu réew mi la. Nañ ko mën a defee ci suñuy daayira muy lu baax, ndax loolu sa digganteeg Yàlla la nga koy def di ci am tiyaaba. Noonu lañ ko war a mën a defee, di ko def ci suñuy association village, di ko def ci suñuy association régionale. Noonu lañ ko war a mën a defee su dee gis nañ projet politique boo xam ne yaakaar nañ ni lii dina soppi Sénégal, dina delloo Sénégal ci loxo Sénégalais yi, dina dimbale ndaw ñi, dina dimbale jigéen ñi. Loolu mooy lii ñuy def tey. Mooy dañ koy def de manière transparente, amuñu luñ ciy nëbb, làqatuwuñu, jëluñu lu ñu moomat. Waaye gëm nañ ni citoyen ak citoyenne bu nekk, bu dee jàpp nañ lii lu baax la, war naa mën a génne as dërëmam dugal ci. Principe bi nag mooy ñun fiscaliste la, impôt laa jàng. Dañu naan impôt bi gën ci impôt yi mooy bi nga xam ne lu néew la ñuy laaj nit ñi, waaye ñu yaatal ko ba ñëpp mën a joxe. Loolu moo gën nga jël lu rëy rëy nga xam ne lu néew ay mën a joxe, bu ko defee doo atteindre sa objectif. 100 bëriwut. 100 nag dañuy wax ni plancher la, mooy li gën a ndaw. Teewul nag ab jeune, ab xale boo xam ne sax nee na moom 100 francs la am, su joxee 100 francs baax na. Waaye jàpp nañ ni 100 mooy li plancher bi li gën a tuuti. Loolu tekkiwul ni ku amoon sa 1 million bugg ko joxe doo ko joxe. Ku am sa 1 milliard bugg ko joxe doo ko joxe. Waaye dañu jàpp ni bu 1 million de Sénégal, su ñu nee 1 million nag, objectif mën na nekk sax 3 millions, parce que bu boobaa référendum la en même temps. Mooy su dee 3 millions de Sénégalais joxe nañu, ki mën a joxe téeméeram, kooku xam nga ni sànnil la kartam du problème ci moom. Donc nu mu gën a bëree ak nu mu gën a yaatoo la gën a baaxee. Tekkiwul nag les gros donateurs, ñi nga xam ne ñoom mën nañ joxe lu bëree bëri, ñoom it te am nañ ci ba léegi ñoo xam ne mënuñu jaar ci transfert d'argent, mënuñu jaar ci seen numéro yi, waaye ñu ngi yëkkati di joxe lu bokkul ak liy jaar fii. Ak waa bitim réew nga xam ne ñoom mënuñu jaar ci Wave bi wala Orange bi, mais tegal nañ leen Kopar Express bi. Yooyu yëpp la ñuy dajale. Bu soobee Yàlla, fii ak fin du mois bi ñu def xayma bi. Am yaakaar ni dinañu am lu kawe sax suñu njort. Fi may daanelee di wax ni c'est vrai, lancé nañ ko keroog fële Thiès. Waaye boobu dafa fekk mbir mi préparé guñ ko woon techniquement. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, ndax bëri na ñu ñuy interpellé ne ñoom bëggoon nañu joxe, waaye Wave bi doxul wala Orange bi doxul. Defe naa ñoom Cheikh Tidiane wax nañ ci yooyu yëpp, léegi réglé nañ ko. Plafonnement amatul. Ñu ne bitim réew it Kopar Express bi réglé nañ ko. May wax nag, foofu lay daanele. Nun bi ñu ko defee ci cadre suñu parti, lancé ko il y a 8 mois. Déggoon nga nguur gi affolé. Nguur gi affolé parce que lii lu inédit la, xamuñu ko.
Daa di menacer seeni menacer ba ne dañuy tas parti bi. Ñuy dalal xel nit ñi, kenn mënu fee tas parti. Ndax lii le parti politique ak coalition yëpp waroon def. Bu ko defee ñu xam dërëm bu ne fu mu jóge, mu leer de manière transparente, parce que am koppar jafewut. Bu la neexee nga def ko ci ay lobby. Mooy ñi nga xam ne dañoo yor xaalis bu dul jeex. Lu ci ëpp di xaalis bu lënt, xaalis bu lewut, di wër acteur politique bu leen buy nangu ñu financé ko, pour que ëllëg moom it mu tayle leen réew mi. Ñun dañu ne loolu duñ ci mus a dugg. Dañoo bëgg a garder suñu indépendance politique, ba keroog bu ñuy sénégalais yi wóoloo ba Yàlla jox ñu réew mi, ñu mën a am liberté appliquer suñu programme. Kon ñi ngi dellu daaneele foofu, woo sénégalais yépp, bàyyiwuñu kenn. Kilifa diine yi sax bàyyiwuñu leen. Ku ci yaa am yaakaar ci li ñuy def ci njëriñu réew mi, bàyyiwuñu la. Boo amee sa 100 wala lu ko ëpp. Xam nga nag dañoo tàmmoon ñun ñooy joxe addiya, waaye nee nañu luy njëriñu réew mi mbirum ñépp la. Donc am na ay kilifa diine yoo xam ne woo nañu ci suuf. Man mii personnellement, am lu ñu yëkkati ne lii ñoo leen ko jàppale ndax doy ngeen ñu. Kon bàyyiwuñu ci kenn, ndax lu ñépp bokk la. Ñu bëgg mu doon njëriñu ñépp. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm seen.